Bi nga xam ne ci lañu ne tey jii mooy bisu Màggal Tuubaa. Di bis bu am solo boo xam ne nun sunu dund yaakaar naa bis ëpp ko ci solo nun murid yi, ndax sëriñ bu mag bi moo waxoon ne képp koo xam ni sama mbég sa mbéga, bu bis bi de dikkatee nga dem ma ci sant la Yàlla. Te nun murid yi yaakaar naa amuñu mbég mu gën a kawe mbégum Sëñ Tuubaa moom it. Lépp luy bégloo Sëñ Tuubaa rek, loolu mooy suñu mbégte. Bis bi nga xam ne ci lañuy feeñale nag ànd guñ ànd ak bég guñ bég ci mbégi Sëñ Tuubaa yooyee di ko ci sant la Yàlla, bis boobu yaakaar naa mooy bi gën a rëy kon ci bisu murid yi. Kon bis bu rëy la, bu màgg la, boo xam ne Sëñ Tuubaa dafa wax ne bu ñëwee na ngeen ma ci sant la Yàlla, na ngeen ma ci sant la Yàlla. Kon bisub sant Yàlla la subhaanahu wa taala. Kon noo ngi teewlu nun ñëpp ci sama tur ak ci seen tur yéen ñëpp, di teewlu ak cant, di sant suñu Borom tabaaraka wa taala, cant koo xam ni amul fu mu yem ci mboolem xeeti lim yi, adada xalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midaada kalimaatihi. Mboolem li mbindeef yi ak fépp suuf yeeg atome yi ni ñu toll, lu ñu toll ci cant noo ngi koy sant Yàlla ci xéewal gi mu nu xéewal yi mu defal Sëñ Tuubaa. Noo ngi ñaan suñu Borom, xam na nun lott nañ ci sant ko, waaye mu nangul nu sant gi, te xam ne yéene nañ ci suñu xol sant ko. Seydina Daawuda alayhi salaam dañoo wax ne dafa mas wax suñu Borom ne ko man naka laa lay sant, ndax su ma toogee di wax alhamdulilah wala ma lay sant ni cant googu xéewal la goo xam ne daa ajawaat geneen santaat. Kon man nan lay sant dëgg-dëgg, ndax bu ma toogee di sant ni googu cant xam gi ma ko xam loolu xéewal la goo xam ne dama ci war a santaat, dama la ci war a santaat. Te bu ma toogee di santaataat it googee cant xéewal la geneen goo xam ne dama aaje may sant bi. Kon nan laa lay sant? Suñu Borom xamul ko ne ko soo yigee ne maa la defal xéewal yi rek, bëgg gi ma bëgg a sant rek, loolu mooy cant gi. Kon nun noo ngi wax ci sunu xol ne noo ngi sant Yàlla bu wér, waaw, ndax Sëñ Tuubaa day li ko Yàlla defal moom ci boobu mu wax ne lott na ci sant ko. Yàlla defal na ko may yu bare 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 yu rëy boole ci itam, te lépp itam ci tukki boobu yi la ko amee. Noo ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala daal mu bind ak cant goo xam ni mbindeef mësu koo wax, xelit mësu koo xalam, amutub dayoo, amutub yemuwaay itam ci bariwaay ak xalam ak toll ne li suñ Borom xam lépp rek, Yàlla na ko Yàlla bind ci cant, ñu sant ko suñu Borom tabaaraka wa taala. Loolu dama ko doon tàmbalee rek ak cant, te kenn ku ne ci nit muy teewlu loolu waxtu ne ci xolam, ñu xam ne Màggal Tuubaa ñëw nu fi ngir di wër ak di xoole ak di lekk kanaan kese, loolu rek indi wu fi, indi nu fi. Ah, loolu day wax dëgg Yàlla, murid dëgg dëgg de loolu du ko indi Tuubaa. Ñiy màggal si ñu wuute lañ, dinaay wax lu bare bari bayit woowu yi waa ju baax jooju wax, te mooy bushra liman xalla fii Tuuba axaa thiqatin, mooy képp ku wàcc Tuuba loolu boo nga bëgg, ndax ñett yi faw nga am ci benn, mooy yurja lahul xayru wala irfaanu wa nuur. Xayru mooy xéewali adduna yi mën nga ko fee amee, bu fekkee yow sa jëmm nga fi indee, man nga fa fekk bernde yi, ñu berndeel la nga xéewlu lekk naan ba sa xol set. Waaye wala irfaan, irfaan mooy berndey xel, mooy xam-xam yi nga xam ne moom lañ fi tànqe. Loolu it am na ñoo xam ne seen xel la ñuy màggal see, ci xam-xam yooyu la ñuy tànqe yu bare bari yoo xam ne leerutoon seen bopp, ci lay leeral seen bopp. Te am na ñoo xam ne seen ruux mooy màggal si.
Ñooñu leer rek lañ leen di berndeel. Yurja lahul xayru wal irfaanu wan nuur, mooy leeruk suñu borom rek moo leen mën a berndeel. Roox leen rek mooy li koy màndi, li koy suural mooy leeruk suñu borom tabaraka wa taala. Te leer yooyu nag waxtu ne mi ngi wàcc fii ci Tuubaa moom, insha allahu taala, ndax fi la Sëñ Bamba mu baax moomee tëdd. Kon loolee nag mooy màggal gi gën a mag mat moom, ki nga xam ne ruuxam la màggal see, yitteem mu di sant Yàlla, di teewlu cant googu ci xolam, lépp lu muy def it mu fas ci ak cant. Li ñu doon jàng ci alquran lépp ak cant lay jëmmal, xasee yi ñu fi jàng yépp loolu lay jëmmal, bernde yi ñu fi def ak xitma beeg café yeeg yi ñuy joxe yépp cant googu rek lay jëmmal. Ñoo ngi ñaan Yàlla nangu ko ci daraja Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nag jëmm ju baax a ngi noonu. Baat boobu sax mel ne tuuti na ci wax ji, waaye Sëñ Tuubaa jëmm ju yéemoo ngi noonu. Te itam nun buñ sant Yàlla ba noppi war nañoo santaat sëriñ bi, ndax xéewal la ci nun, xéewal la ci nun. Réew mii nu ne bu fekkoon Sëñ Tuubaa amu fi wala bi mu demee dellusiwaatut, mën naa mujj ci réew yi ngeen gis mu dendal yépp fay mujj, ñu nekk ay ñett ñoo xam ne seeni làkk sax day mujj dañ koy fàtte, nga xam ne làkki tubaab yi lañuy indi, lañuy wax. Gis ngeen dëkk yi ñu dendal yu bare bare dañoo mujj doonatuñ lañ doonoon, yeneen nit lañ doon yoo xam ni doonuñu ay africain te doonuñu ay européen itam, dañuy soppiku nekk ci digg bi. Seeni làkk ya fa nekkoon itam làkk yooyu mujj na xamatuñ ca wenn, ay tubaab lañuy wax yoo xam ne yu dëng lay doon te naqari. Seeni col yañ amoon ak seeni cosaan yépp dañ ko amatul, yépp fàtte nañ ko, ndax tubaab bee leen soppi. Nun nag Sëñ Tuubaa ci mbaaxu Yàlla, Sëñ Tuubaa mooy ki fi desal culture sénégalais yi, ñu des di ay sénégalais, di sol seen yére yi ñu daa sol, di wax seen làkk yi ñu daa wax, te amuñu complexe ci doon masalan sénégalais. Loolu ci tawfeexi sëriñ bi ci lañ ko amee, moo tax war nañoo sant bu baax sëriñ bi itam. Tukkeem bi itam di tukki bu rëy boo xam ni nattu mënu ko, maanaam ëpp ko. Loolu sëñ bee ko waxal boppam, moo ne nattu biñ ma teg, nattu boo mën a gis ci yeneen nattu yi rek yées na ko, maanaam nattu bi ñu ma teg moo féete kaw nattu yépp. Wa duna imtixaani fitanu kulli mamxoon ci gisal sa kon ato. Wax ne ne bi muy dem ci géej gi, Sëñ Tuubaa bokkutoon ak sëriñ si ñu xam ni nga xam ne na ma Yàlla jégal, desiiti rëy yi dafay des ci ñoom, déedéet. Keroog bi muy dugg ci gaal gi, dafa amoon gaalam goo xam ne wax nañ ne dawul àgg suuf, waxtu dañ ko yanu. Am na ñu wax ne yaakaar naa sëñ Masamba Fati, waaye am na ñu wax ñeneen, waaye lu mën a xew am na gaalam goo xam ne dañ ko daa yanu, nga xam ne du àgg suuf. Keroog bi ko ki ko yanu loon, ba mu ko yanoo ba muy dugg ci gaal gi, wax ne da ko nangul boppam, yanul ko ci boppam, dugg ak moom ci biir gaal gi. Nga xam ne loolu day firndeel ne boobu la mbir yi tàmbale, amu ci benn jafe-jafe. Ñi ñuy tuddee sëriñ suñu classe gi tey, am na loo xam ne ruus nga ko tey, bu ñu la doon jàpp si say bagage, gaa yi yanul la ko ba fañ mën a yem, nga di ko yanul sa bopp, loolu xëy na di nga ko rus. Waaye Sëriñ Tuubaa amul ci moom, nekkul foofu. Keroog bi ñu dugg ci gaal gi, ki ko yanuloon gaal gi dafa jël ci gaal gi yanul ko boppam, dugg ak moom ci biir gaal gi. Coono yam fa dajit, Yàlla kese moo ko xam. Moom jëm wax na ne gaal gi bi mu fi duggee ci njëlbeen dañ ko dugal ci néeg boo xam ne lu mu soxla nee na ma am na ko, am naa ko fa. Waaye neen diir bu néew, kilifa tubaab bi, xam nga booba ñi nga xam ne ñoo génn sëñ bi moom daanaka ñett weesuwul ñett ñi, mooy ki ñuy wax Moutet ak ki ñuy wax Merlin ak ki ñuy wax Leclerc. Leclerc, ñett ñooñu ñoo def yëpp. Leclerc mooy ki doon bind rapport yi, Merlin mooy directeur bi yoroon wàllu politique, affaire politique. Moutet nag moo fi wuutu woon gouverneur général bi nga xam ne moo jiite woon li ñuy wax AOF. Moutet boobee nag nekkutoon gouverneur, waaye doo ko fee ne fee nekkandi woon rek. Waaw, ñuy xaar kële ki ñuy wax Soudié Pour mu ñëw jël fonction. Ñoom nag seenu caay-caay ak seenu bon tax na ñu gaaw profitoo ngir génne sëñ bi, ndax xamoon nañ bu kay ñëwee xëy na mën naa am àtte bi demee noonu. Moo tax mbir yëpp dañ ko gaawtoo ba génne ko réew mi ci loo xam ne tegul ci benn yoon, atte wuñ ko sax atte buñ mën a tudde atte. Bi ne ba ci gaal gi nag, wax na ne kookee nag kenn ci kilifa yooyu moo bind lettre borom gaal gi, xamal ko ne ko buñ ko may jàmm, ndax ne sëñ bi neen bi ma duggee dañ ma dugal ci néeg boo xam ni li ma soxla lépp nga fa. Waaye nee na gouverneur bi wala boog xaakim bi bind ko lettre borom gaal gi ne ko buñ ko may jàmm. Nee na moo tax ñu génne ma ca néeg boobee. Biñ ko génnee ci néeg bi lañ ko teg nag ci ndànd fay-fay gi nga xam ne xar yeeg yooyu fañ leen di teg, foofee dañ ko teg. Loolu moo waral nag woowu ñuy wax nag wi Sëñ Tuubaa nee na daa jekkee rek nag wi ñëw. Nag yi foofu xam nga ay nag dañ ko doon yóbbaale, dañoo jël ay nag ak ay jur ak ay bagage yu bari di ko yóbbu ci gaal gi. Gaal gi gaal gu mag la daa doon, daa jóge Europe di jël ay bagage di dem Gabon ak Bénin ak yu demee noonu. Ville de Pernambouc lañ koy wax, yaakaar naa gaal gi noonu la tudd, mooy bi ko fi jëlee. Sëñ Tuubaa nag nee na ndànd foofu ñu ma teg nag, nga xam ne samay bagage ak lépp ñu indi moo ko foofu ci biti, fi la mën nag wi fekk. Nag wi daa mel ne ci yi ñu doon dugal ci biir gaal gi la bokk. Bi mu duggee wut si sëñ bi ak ay béjjënam, Sëñ Tuubaa nee na gaañ ñëpp ñi ngi seetaan, jàpp na day dal sama kaw. Waaye nee na bi mu ñëwee ba jub ma dafa naaw wuti kaw, nga xam ne jot agsi ci moom. Foofee mel na ne fi la julli géej gi foofu la ko xewe, ndax foofee day def waxtu bi mu jotee muy jàpp, ñu yebal kenn ci soxna yi ñu àndaloon rek ngir mu laal ko ak ngir yàqal ko. Sëñ ba ko loolu sàppee nag ci la jàpp, ba mu jàppee rek mu jël der bi rek sànni ci géej gi gaaw fekke ko julli. Loolu nag moo siiwal mbirum sëñ bi. Boo gisee bi ñu wàccee Conakry, nit ñi dañ doon ñëw di ko siyaase ci bato bi. Li ko waral mooy loolu, mooy xew-xew yooyu noonu, nag weeg yooyu nga xam nit ñëpp gis nañ ko, waa bato bi yëpp ñoo ko doon nettalante. Moo tax fu mu dem nit ñi day ñëw di ko siyaase. Ba mu demee Dahomey itam, Bénin fi ñuy wax Bénin léegi, ba mu demee foofu gis nga nit ñi dañoo ñëw. Wax na ne moom bi muy jub Dahomey, te mooy léegi fi ñu tuddee Bénin, booba dafa am biteelu sikki bu mu yoroon boo xam ne da ko doon waaj a def ci bagaasam, ñu ne ko sànni ko, mu sànni ko ci géej gi. Waaye nee na bi ñu taxawee rek mbooloo ñëw, ku ne indil ko biteelu sikki siyaare ko. Conakry it noonu mbooloo. Waaye loolu dama gis ne li ko sabab mooy la xewoon ci njëlbeen bato bi, moom la nit ñi gis di ko nettalante. Loolu moo jur mu siiw lool fi ne boo demee réew yooyu Sëñ bi dafa siiw lool sax. Tukki bi noonu la tàmbalee. Sëñ Tuubaa itam di as gor soo xam ni mosula dellu ginnaaw, mosula metti itam ba mu yokki. Ba mu demee li fi ñuy wax capitalu Gabon fi ne nii, foofu la njëkk a wàcc, ñuy wax Libreville, Libreville wala Limbarwali dañ koy wax noonu wolof yi, Limbarwali. Libreville boobu foofu mel ne yeggu fa lool, def na fa yaakaar naa gën jaa bari 6 weer, ñi jàpp ne 3 weer rek la. Waaye moom it la ko fa jëlee mooy ñoom seen yitte moo doon faat bakkanam. Saa yuñ jéemee jéem nag mënuñu ko faat, bu nee ba waa dëkk bi nar koo fonk, moo tax ñu jël ko yóbbu ko ci àll ba. Foofa fa lañ ko kiyee ci maanaam garab googu ñuy wax ca Montagne Sainte. Foofee ca garab googee lañ ko jël 13 soldat yoo xam ni kenn ku ne yaa ngi sa fital nga tiire. Biñ tiiree, au lieu que bal yi dem ci sëñ bi, bal yi dellusiwaat ci ñoom. Loolu dañoo wax ne waa dëkk bépp ko doon, dañ ñoo ko doon seetaan ci bis boobu. Xew-xew boobu nag ak gis gu soldaar yi gis, ndax sëñ ba mu demee moom ci wax na ne ci biir camp bi la dëkk bi soldaar si. Wax na ne fi mu dëkk ak ñoom booba bërëb bi dafa sobewoo sobewu, ndax ñoom lépp ci seen biir lañ koy def. Am na sax fu mu wax ne daa mel ne ñoo ko jubloon moom néeg bi mu dëkk, seen sobe si dañ ko daa kii muy ñëw fi moom. Wax na soxna Astu Gaawaan mi ak yeneen nett li yoo xam ne ci yeneen i mbindam yoo xam ne wax na ne lu mel ne waqaani xafidun bi ba mu koy way, Wax na ne booba fa mu ne bërëb ba daa sobewoo sobe ba mu sobewu ba kaw lalam ca la doon jullee. Sëñ Tuubaa ko wax ne moom bu jullee ci kaw lal bi lay jullee, ndax lépp sobe la, dañuy tuur seen kii ba fépp sobe. Wax na ne sax bis boo xam ni mas nay sujjóot, mu gis mbir may rogalaat di ñëw nar ko wut si, mu gaaw siggi. Foofu la waaye waqaani xafidun qaahirun, fa la waaye yu bare bare itam. Raditu anil mawla bi ma doon wax it foofu la moom ci moo nettali ne am na bis boo xam ne ci biir camp boobu, ci buntu néegam rek fi la defar ay bant, ñeenti bant yoo xam ne bu julli jotee day génn. Sëñ Tuubaa moo ko nettali boobu, gis naa mbind mi mu wax ne waa day nodd ca kaw, moom saa génn day nodd ca kaw moom kese. Xam nga ñi ay yéefar lañ, xamuñ ñoom lu may julli moom, te neen dañ koy reetaan sax, waaye day nodd ca kaw, daal di liqaam, daal di julli. Boobu jàkka la ko defoon. Jàkka jooju nag ñaar yoon la ci julli, ñett. Benn waa ji jiite camp bi ñëw yàq te jàkka yi, jaxase kii bi, ne ko yow fii jàkka amu fi, da ngaa nar a yàq soldat si. Am na ku ñu wax Yelli Sëy. Yelli Sëy mu jël na sax di ñëw sëñ bi ba ci njaareem fii. Yelli Sëy moomu nag foofee la nekkoon. Xam nga am na ay sénégalais yoo xam ni njëkk yàgg nañoo dem Gabon. Soldat si ak tubaab yi dañ daa jële fi ay sénégalais dina yóbbu foofu ci leen nekk, ñu nekk ci yenn liggéey yi. Yelli Sëy moomu ci ñooñu la bokkoon. Yelli Sëy nag moo ñëw wax waa ji yàq jàkkee sëñ bi ne ko yow kii tooñu la, moom bantam yi ci buntu néegam la nekk, kon bàyyi ko ak jàkkaam. Borom camp bi ak waa ji rek comme ne ko fii moom jàkka amul fi. Ñu nekk fay xuloo nag te di ko wax nag ci wolof. Sëñ bi nee na nag loola fàttali ma, ca la ma fàttali ma maanaam Sénégal ak nitam yi. Foofee nag ci jotaay boobu nag nee na ci la def xasida boobu ba tey, raditu anil mawla. Waaye li ngay seetlu ci biir waxi sëñ bi ci mboolem xasida yooyu, dañuy gis ne moom biir way yi ak xasida gi mettit yooyu du ci feeñ. Raditu anil mawla mooy gërëm naa Yàlla. Taala alladi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba. Noonu la ko toppee, nga xam ne waxi gërëm la ak mbégte ak wéeru ci Yàlla ak bàyyee ko boppam ak yaakaar ko, yooyu rek la ci wax. Waaye mettit bi nga xam ne moom doon dund fi ne du ci feeñ. Waqaani bi gis nga ko moom moo loolu it moo ca nekk. Foofee ñu jële ko fa yóbbu ko fi ñuy wax Mayomba. Mayomba léeg-léeg sëñ bi Baafali, Baafali la koy tudde. Baafali mooy nit ña fa dëkkoon, nit ñi ñoo tudd loolu. Mi ngi mel ne fii nga ne Kajoor ak wolof yi masalan, maanaam nit ñi ñoo tudd noonu. Foofee nag moom it sëñ bi daj na fa loo xam ni jàpp ma ne maanaam jëmmi Mayomba ba fi mu ne nii day bërëb boo xam toujours day taw, àll la bu fatt taraj, moo gën a fatt daanaka àllu Casamance bi. Sëñ Tuubaa ñu bàyyi ko foofee, te moom wutaluñ ko ay néeg ak kër, moom moo doon lijjanti ba defar am mbaaram rek. Mbaar mi itam foo jaar jàll ñaari, moom day fexe ba kaw ga rek mu sakk ko. Toujours itam day taw, te biir àll bi lu ne nga fa ci ay xeeti jiit ak ay jaan ak ay xeeti yoo godd yoo xam ni lu ne nga fa gis. Sëñ Tuubaa joom gis naa ci mbindam mu moo xam ne dafa wax ni moom bokk na ci foofa tumuranke yu bari, tumuranke naa ko fa. Nee na bokk na tumuranke yu tumuranke ay yére, mu jël daanaka yére yu mu sol yoo am solo amatu ko, te moom mooy fóotal boppam yére, maanaam ci dex gi lay dem fóotal ko boppam bu fekkee am na ki, te yurtoon yi ay yére daanaka ay téere rek la yoroon daanaka. Téere yi itam bu daa taw mooy lijjanti ba moom téere yi mooy yitte, moom lay fexe ba du tooy. Kooku ñu sëñ Moustapha Lo daa net li nga xam ne waajee ko ko net li nga xam ne moom dafa fi mu nekkoon ak fi sëñ bi nekkoon soriwut. Sëñ bi xam nga dañ ko daa jox xaalis boo xam ne jàpp gi ñu ko téye, gi ñu ko téye mu nekk seen loxo moo tax ñu ko jox, waaye xaalis bi da ko daa joxe, da ko daa sànni. Waa jooju ne ko doo daa ñëw forcé di forcé xaalis boobu yi sëñ bi sànni. Moom nag mook soxnaam ñoo dëkkoon ci foofu. Wax na ne genn guddi sëñ bi da doon taw, téere yi xam naa mu bañ mu tooy, sëñ bi ëmb ko ñëw fëgg ko. Waa ji xamal ko ne ko man de benn néeg rek fi ne, maag sama soxna rek ñoo ci ne. Ne ko nag waañ wi daal bu la neexee moom nga dem fa kii fa. Mu ne ko léegi kon naa dem teg fa téere yi, Te man dellu ca mbaar ma. Waaw, dama dem teg ca teen yi, dellu ca mbaar ma, tawte fa ak foofu ba xëy suba. Góor gi nee na ma dem, ma ne ko kay ma jàppale la ci mbaar mi nga defaraat ko. Mu ne ko yow mën ngaa ñëw, waaye sa soxna bu mu ñëw, maanaam yow kese nga ñëw. Waaw, sëñ bi wax na ko même, wax na itam ne bokk na ci tumuranke, tumuranke fu tumuranke mooy wàllu lekk itam. Neen lekk naa fa lekk yoo xam ni maanaam naa ke ni xalaatutoon ni xeeti lekk yooyu danaa koy lekk, ndax foofa àll ba lekk ya fa am mooy maanaam même waa dëkk boo fi ne nii duñ bay duñ sàmm. Gabon boo demee ay Mayomba ñi dëkkee foofu duñ bay duñ sàmm, lan lañ jëm ci àll bi rek dañu lekk mango yeeg ak lu mel ne maws mooy banaana ak yu demee noonu. Seen ñu xoromu lañu itam ñoom, seenu lekk ga ca ëpp solo ci wàllu ndawal mooy kii baabu nii golo ñoom la ñuy dund daanaka. Jamono sëñ bi, jamono yi fa ne wax na ni dama amoon na fa xeetu golo yoo xam dañ daa rey nit di ko lekk. Loolu daa am na ay xeetu golo yoo xam dañuy lekk yàpp am na am na. Moo tax nag tukki bu metti la foofee mu nekk fa 4 at yoo xam ne sëñ bi nee na tumuranke naa fa ay tumuranke yoo xam ni ak coono yoo xam ni rus naa ko nettali, noonu la ko waxee ci biir àll boobu rek. Imaginer kenn ku ne dinaa ko wax léeg-léeg, boo imaginer woon sa bopp ca digg àll boobu te amoo kenn ku la jàppale ci lenn, boobu courant amut, ci digg lëndëm yooyu ak yi dox ci suuf, ci àll boo xam ne toujours mi ngi taw, loolu dara gënu ko metti. Waaye nag sëriñ bi daana wax ni su tukki bi amutoon du baax, ndax ca la ko Yàlla defale yu bare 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 yoo xam ni daa mel ni wax naa ko fan yi rek, maa ngi ko doon nettali ci yenn bërëb yi. Mel na ni ñi ngi guddal itam, waaye may yi ko fa Yàlla may bokk na ca mooy def ko muy abdan xaalisan lillah, muy jaam boo xam ne Yàlla kese kese moo ko moom, ubudiya bu boo xam ni dara raxu ko. Loolu ñi ko xamut mën naa woyof ci ñoom, waaye dara dara gënu koo rëy. Waaw, foofe it nee na fa la ko Yàlla defe muy xadimul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, muy kii liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofe it nee na fa la ko suñu borom defe joxe sirrul quraanil karim, fa la ko Yàlla joxe jëmmi alquran mu moom ko. Loolu sëñ bi moo ko wax. Wax na ne itam foofee ca tukki boobee ci la ko Yàlla jox mboolem awraadi turuq yépp, tarixa boo mën a gis lam yor ci ay tudd Yàlla ak i secret ki mbir yooyu yëpp Yàlla da ko jël dajaleel ko ci benn tarixa mu yor ko, muy tarixa murid. Loolu foofu la ko amee. Foofee la Seydina Jibril ñëw, mboolem lu mas a jële ci nit ci ay zikr ak i wird mu nangu ko, sun borom yabal Seydina Muhammad ci moom mu ñëw joxaat ko yépp. Waaw, loolu nag day wax ji ni yomb na, waaye dara gënu koo rëy. Mu si futa gis loolu ci nit kum daje ak yu bare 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 bare. Wax na ne foofee laa mujj mel ne jant ci leer ak yëkkatiku. Wax na ne itam foofee fa la ko suñ borom dénkee lislaam ak alquran. Wax na ne itam foofee la Yàlla def iblis mënatul ci moom dara, nga xam ne naagu na ci yàqal ko, mënatu ko yàqal. Waaye foofee itam fa la wax ne sunu borom bokk na ci dem ko ca faye mooy at yam def baafali, te mooy Maayomba yooyu mook at yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ci metit, ñoom la Yàlla maanaam nuróole, ñoom la Yàlla tolloole. Mboolem saxaaba yi itam at yi nekkoon ci ay xat-xat ak tartal ak yooyu yëpp lañ nekkoon ci leen ci Yàlla fay ci tuyaabu lu toll noonu la ko Yàlla fay itam.
Fi mu mujjee muy Lambaréné nga xam ne 2 at la fa def foofu itam, wax na ne at yam fa def, mboolem lu nit ku baax wëllu yu ci ba Yàlla dalee bind jamono ba léegi, wëllu yu fu mas a jaar, loo mas a def ci lu baax, tuyaaba jëm toll fo moom Yàlla fay na ko ci 2 at yooyu mu defee ci Lambar. Maanaam loolu lépp lu toll noonu la Yàlla dajale jox ko. Xam nga jëm loolu ci xéewal kenn xamul nu toll. Maanaam ba awliyaw yi na dalee ñëw ci jamono ba léegi, lu ci waaye mas a def ci lu baax, tuyaaba jooju yépp Yàlla dajale na ko, faye ko ko ci 2 at yi mu def ci Lambaréné. Bokkut ak li ma njëkkoon wax nga ne moom nañ ko fayee ci Mayomba ak feneen ak feneen. Wax na ci yu baree baree bare. Wax na ne itam foofee laa nekke shahid ci baatin, mooy ci baatin maa nga fa Yàlla, nekkatuma ci àdduna, waaye ci zahir nag sama jëmm ngi nit ñi ko gis. Waaw, kaw ni ka shuhadaa yi baatinan wa ka ahli dunya zahiran. Wax na ne itam foofee la ma suñu borom xamale ne li tax mu bind ma mbir la moo xam ni mësuma ko wax te du ma ko waxati, du ma ko wax ila yawmi din, du sama làmmiñ di lal. Kenn ku ne ci am nga mission bu tax Yàlla bind la. Am na ñoo xam Yàlla leen bind ngir yar benn xale rek, benn doomam bu jigéen wala bu ndaw boo xam ne moom la war a yar, bu màggee moom mu faat. Loolu moo doon mission ci kaw suuf. Waaye am na ñoo xam ni masalan ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba nga xam ne de bokk na ci la mu wax ne moom la ko Yàlla fayee foofu, mooy ginnaawam, ginnaaw bi mu jógee ci tukki bi, li mu fi defaat lépp ci kaw suuf, maanaam mi ngi tolloog laylatul qadri, maanaam bis bu ci ne ak guddi gu ne mi ngi tolloog guddi laylatul qadri la tollal ci daraja. Yemul ci loolu, ci la ko Yàlla def li maanaam diiru li mu fi dundaat itam dafa mel ne safinatu Noox, maanaam gaalu Seydina Noox ga nga xam ne ku ànd ak moom mucc. Xam nga yonte bi ci xadis wax na ne ahlu bayti rasulullah mooy itratu rasulullah, mooy njabootu yonte bi, ay sëtam ñoom ñoo safinatu Noox ñooyam. Man rakibaha naja, mooy koo xam ni dugg na ca da nga mucc. Sëñ Tuubaa wax ne bokk na ci li ko Yàlla fayee ci géej gi mooy mu def ko muy gaal googee nga xam ne ko ànd ak moom rek mucc insha allahu taala, loo amul sikk. Mooy nun am nañ tawfeex ju rëy rëy ànd ak sëñ bi, waaye nag nan fexe ba wéral ànd gi. Xam nga ànd gi itam mu yem ci njort rek baaxul. Fi ne boo demoon ba Yàlla defal la tawfeex nga gis sëñ bu mag bi mun la yow kat maa ngi lay sant, xam nga loolu moo gën a wóor, moo gën a am sécurité nga toog fi rek di bég nii ak di kii te gisagoo sëñ bi, xamoo ci moom dara. Moo tax gën a wéral ànd gi nga ànd ak moom, lépp luñ ne la day tax sag aju ci moom wér nga def ko. Te loolu jaayante moo ci jiitu. Dégg nga, sëñ jaayante dana may taalluq bu wér ci sëñ bi. Jaayante itam fi ne lu ci bari li ñu def ni jaayante yi ñuy def lu ci bari aada la mujj doon. Da nga jaayante rek, buñ la waxee li ma sama benn mbokk ma dégg muy nettali, ñu doon rëbb bi fële ca yaakaar naa ci àll bu sori ba, dama xool fu mu doon. Bi nee ba gis benn waaye di ko laaj, mu ne leen man murid laa, ne ma ne leen man waa kër maam Cheikh Anta laa. Mu ne ko yow kay ñooñu kay sama mbokk lañ, ne ko yow kuy sa sëriñ ci ñoom? Ne mu tàmbale xalaat, mujj mu génne asanda bi xool ba xam asanda mu xool ba xam moom fàtt ne bindoon na turu sëriñam daal da ko fàtte. Xam nga kooku murid la, waaye murid bu mel noonu kooku boo xamul, boo kenn xamul kañ la gëj gis sëriñam. Sëriñam sax xamu ko, moom it xamatul sëriñam sax ne bind na ko daal, te bind na ko fenn waaye xamatul fu mu ko bind sax. Xam googu jaayante googu aju yooyu wóorul dal, te loolu nax sa bopp la mën na koo nuru. Mais fexeel ba yow sa mbir na nga ko wéral, da nga jaayante. Te booy jaayanteeg bul seet am ax ma muy coow nii rek, déedéet, seetal ba waxtabiri rijaala qabla soxba la sëñ bi wax. Bul fekk koo gis dénk ko sa bopp, seetal ba xam ne kii nii aju na ci sëñ bi bu wér. Sëñ moom lañu war a jaayanteel, waaye ginnaaw gisoo ko da ngay aju ci ku aju ci moom nga jox nga jaayante moom. Waaw, sëñ bi wax ne itam bul fekk ab saay-saay nga dénk ko sa bopp. Wal taxdaru soxbata kulli fasiqi idaka bil muridi xeyru laayiq ak yu demee noonu. Jaayante moom bokk na ci li maye aju. Sëñ Tuubaa waxoon na lu am solo, man de maa ngi guddal mel na ni, waaye yi loolu taxaw ci nii am na solo daal, ndax damaa gis lu bari ci noonu nii murid lañu, waaye bu màggal Tuubaa daal nga màggali.
Boo ci jógee fàtte nga murit gi moom xanaa màggal sa màggal kër jot Daaru Salaam wala Daaru Muxti wala nga waajaat sol sa mbubb ñëw. Te Sëñ Tuubaa dafa woon lu am solo, dafa wax ne murit bi buy doog a jébbalu, wax naa ko ba yéen ñëpp ko mokkal, yaakaar naa nett li boobu, waaye bu am solo la. Ma dafa wax ne bu doog a jébbalu murit bi mi ngi mel ne liir buy doog a juddu. Liir buy doog a juddu amul lenn lu mën a jëfandikoo lu may ween, maanaam meew mi banne bi bale ci wenn ndeyam kese moo ko mën a jariñ. Mënta lekk ceeb, mënta lekk feneen. Moo tax Sëñ Tuubaa dara wax ne liir kon buy doog a judd li baax mooy mu taxaw ndeyam. Liir bu judd rek dem Ndakaaru, yaayam nekk Casamance, liir boobu day dee parce que kenn du ko nàmpal. Sëñ Tuubaa dara wax itam ne jigéen du nàmpal kum gisul. Sëriñ it bu xamul ci yow tus pour mu jariñ la fi ne wala mu jubbanti la wala mu def ci yow dara dana jafe. Moo tax dara wax ne na ngeen sax fi seeni ndey ba mu feral leen. Wax ne nag bu leen feralee bu leen mëq suuf, ndax kuy mëq suuf da ngay feebar, te boo feebaree mën ngaa dee. Mëq suuf, suuf nag mooy adduna si ak waa adduna si. Loolu la daa wax. Danaa wax itam ne jigéen bu amee soow, maanaam bu fekkee ne am na soow mu bari day feeñ ci doomam. Sëriñ bi noonu la mel. Boo fekkee waa ju baax ju wér ju am jeexit nga dénk ko sa bopp, faw mu feeñ ci yow, ci sa doxin ak sa njub, da lay gaaw a jubbanti, day gaaw a jub, gaaw a tegu ci yoon wi, xàmmee dëgg itam. Waaye su fekkee benn waay boo xam ne rek xamul ci mbir yi tus nga dénk ko sa bopp, ila yawmi diin moom da ngeen di teña teña, waaye fi ngeen nekkoon du ngeen fa jóg, du ngeen dox benn jéego. Yal Yàlla musal ci loolu. Bu ko defee nag murid yëpp nag bul jéem a lijjanti itam sikki ñeneen ñi, maanaam yow na la sa sikki bopp doy. Lépp loo gis ci murid yi di ko def na nga ko firee xale boobu moo waxoon. Xam nga xale danay def yëf yoo xam ni maanaam mën a wax lu ëpp masalan, wala mu jëf-jëf ju ëpp, des na ko yar, waaye yow du yaa ko yar, ndeyam moo ko yar. Xale boo ko fekkee ni muy def yëfi reewande, yow sa yoon du ci ne, da ngay bàyyi ndax yaayam wala baayam ñooñu danañ ko yar. Murid bi noonu la, murid yi nga gis ñuy def yëfi kii nii, koo ci mën a labiré labiré, koo ci mën a labiré bàyyi ko rek, moom des na ko yar insha allahu taala. Ndax sëñ Bamba moom mi ngi fii, te képp am na ñoo xam ni moom yi ñuy def ci yoonam yi naqari na leen, moom naqari na ko moom sëñ Tuubaa, mooy yi ñuy sikkal Yàlla ak yonente bi, loolu mooy li gën a naqari sëñ Tuubaa ci yoon wi. Képp ku koy defee bis bis sëñ Tuubaa dana la duma moom, amul sikk moom, boo ci génnul dana la duma, muy tey mu ëllëg. Day gis koo xam day jaay mel ne kuy daanu, loolu du daanu, sikkal Yàlla ak yonente bi, loolu mooy li gën a naqari sëñ Tuubaa ci yoonam wi. Moo tax yooyu nag nun moom ginnaaw ay murid lañ ne ñoom, te amuñ ci ñoom genn kilifteef gi, ah nañ leen di libéré suñ ko mënul nu maandu ci ñoom, waaye Sëñ Tuubaa dana leen mas a wax ak ñoom, dana leen mas a jubanti. Bu ko defee itam kilifa gu mag nag goo xam ne la muy wax xamoo ko itam, daanaka ci nett li boobu rek nga koy kii. Lu mel ne Sëñ Muntaxaa noonu ma déggoon loolu ma daa wax lu bare bari, li mu wax ne yowmal xiyaam bu nu fa demee sëñ bi nekk nii, yonente bi nekk nii, sëñ borom nekk nii, te sëñ ba laay jawal yi ci nett li bi rek nga koy mën a dégg. Mooy gone gu ndaw bu gisee ndeyam dootu am soxla ci ñi des. Président de la république sax bu nekkoon nii, liir moom yaayam rek xamul président, moom yaay ji la xam, moom rek moom la wuti. Te Sëñ Tuubaa ci biir nett li boobu wax na ne yéen maay seen ndey, te man sama soow du jeex mukk, te ku mag namp ci man di nga màgg, te di nga am xel, te di nga am kàttan. Yàlla na nu nàmpal daraja Sëñ Tuubaa. Yàlla na nekk fi moom, Yàlla bu nekk ci leneen ci daraja Sëñ Tuubaa. Mel na ne guddal naa waxtaan wi, du lu ñu waajal, waaye lay birante rek la. Nan teewlu ak sant te fas yéene góorgóorlu, te xam ne adduna gàtt na, te xéewal yéen jëm moo ëpp solo yi yëpp nga gis ci àdduna. Moo tax àdduna bu mu nu fàbbi daal, àdduna Sëñ Tuubaa daa wax ne fii bitim réew la, dañ fee tukki si, kër ga mooy fële. Foofee bu nu fa demee dañ fa fekk ci xéewal yoo xam ni ak jàmm ak xeetu mbégte ak dégg nga am xel mu dal moo xam ni ñun ñëpp bu ñu àggee dañuy wax fii yeex nañ fi agsi la ñuy wax, amul sikk. Te boo yi ñuy def ci àdduna yi ci bari danañ ko rëccu, toppante beeg, xuloo beeg, jàppante beeg, dóorante beeg, wut àdduna mi. Day am ñoo xam ne seen yitte jëpp mooy wut àdduna, xëy na foofu lay daanele.
Te itam loolu it lu mat a bàyyi xel la, mooy Sëñ Tuubaa daana wax ne àdduna boo bëggee agsi fi moom, moom Sëñ Tuubaa, da ngay jéggi àdduna. Am na ñaari nettali, benn bi nettali naa ko lu bari, mooy bi sëñ bi Muhammad Wuld Ahmad Wuld Hasan nettali ci Fatu Samin Alim, te wax ne sëñ bi daa wax ne àdduna da ko doon dàq, muy daw di daw ba mujj ñu ne ko taxawal. Bi mu taxawee, àdduna ñëw wër ko ci wet yépp doon miir, nga xam ne boo ñëwee ci àdduna si ngay njëkk a yem. Sëñ bi wax nag ku bëgg agsi fi man da ngay jéggi àdduna moomu, da ngay jéggi barrage boobu, barrage àdduna boobu. Nettaliwaat na ko ci beneen nettali boo xam ne sëñ Modou Khari Bousso moo ko nettali, ne sëñ Tuubaa ko ko nettali, ne nee na bis dama ko mas a wax ne ko dama bëgg bokk ci sa waa kër. Nee na mu ne ma loolu de lu am solo la, ndax am na ñoo xam ni maa ngi ñoom ñi ngi liñ séq rek mooy bokk nekk ci kaw suuf, waaye bokkuñu dara. Li ko waral mooy àdduna dama jéem a yàqal, di ma jéem a yàqal, di ma jéem a yàqal ba mujj mu topp sama ginnaaw. Ba mu xamee ne mënumaa yàqal dara, mu topp sama ginnaaw. Bi mu toppee sama ginnaaw nag, am gaa yoo xam ne dañoo dem nag topp si àdduna si, ñu jàpp ne sama ginnaaw lañ ne, fekk ñoom ci àdduna bi lañ topp. Xam nga loolu lu neex a dégg la. Sëñ Tuubaa xéewali kese la. Moo tax nun ni ñuy xalaate fi ne sax gis naa mat naa sot. Dangay gis koo xam ne li muy naw ci yoon wi mbiri àdduna rek la, oto yeeg tabax yeeg kër yi, yooyu bokkut ak Sëñ Tuubaa. Maanaam Sëñ Tuubaa nekk na ba jógee ay tabax kër yooyu mos ko yitteel. Moo tax nan fexe ba àdduna sii nga xam ne moo nar a dox suñu digg Sëñ Tuubaa, nan ko jéggi te fekki sëñ ba. Loolu mooy ngóor gi gën a rëy. Nan fexe ba jéggi àdduna si sëñ te bañ a mel ne sama waa ji nga xam ne moom maa ngi ko doon, mi ma doon ñaan, benn waay bu ma doon ñaan loo dem, ma tàmbalee ñaan ne ko yal na Yàlla defal tawfeex ba àdduna si nar a dox suñu digg sëñ bi, yal na ko fi Yàlla jëlee. Moom mu bëgg caa teg yeneen i wax. Àdduna si moom bay boo nu muñ ko moom te jéem ko suur itam, te jéem a jéggi àdduna si te àgg ci sëñ Bamba. Buñ ci àggee mooy xéwal gi gën a kawe, moo dàq àdduna ak la ci biir. Yàlla na fa àgg ci daraja Sëñ Tuubaa. Maa ngi jégalu bu baax. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.